Mais ñi ñuy cokkaas nag duñu ay ragal, te ñi ñuy cokkaas nag toll gunu fuñ leen ne bàyyi nañ leen ak Yàlla. Yéen am nañu si toll, maire yeeg paa yi di ñu ñaan, mais ñun ba jaaw gunu. Ñun ku nu wokk mën nañ la xuri. Kon nag bu tooñ jeexul, fayu du jeex de. TikTok bi ku ne yaa moom sa compte, ku nekk ak sa programme, ku ne mën nga def sa programme, fekk kenn du laal kenn. Mais dañuy def seen programme di xas nit ñi, di saaga nit ñi. Ñun bu ñu ñëwee ñu riposte, ñuy gis suñu riposte di wane ne que way yow xanaa doo góor wala yow patati pata. Nekkuma si yooyu, man xooluma affaire de góor wala jigéen, parce que Yàlla bi muy bind dafa ne yéen yépp yéen a yem ci man. Neewul jigéen ñi ñoo ëpp wala góor ñi ñoo ëpp, yéen a yem ci man. Te Yàlla it daf si boole ne ku la tooñ boo ko mënee baal, baal ko, boo ko mënta baal fayul. Comme dañ ñoo tooñ it dañuy fayu. Lii yépp nag damay tuddaat turam mooy Rox. Comme day toog di live naan ay woy yàbbil sama famille, kenn du yàbbi sa famille parce que da nga yàgg ñépp famille jàmbur ci TikTok bi. Kon buñ la fayee sa bor bul mer, bul mer de, bul taal live naan yow mënoo bàyyi sama famille, yow mënoo génn sama famille. Déedéet, da nga doon dugg ci famille jàmbur yi, ñu fay la sa bor tey, assumel. Ba ngay dugg famille Aziz Ale Ndiaye di wax ci béti di naan sëyam bi lu ko tas da doon njaaloo, mooy comme li nga jiin kii di Jessica, comme li nga jiin Dior Dieye, comme li ngay jiin Nabou Dash. Yow loolu sa arme la, tàmm nga ko, doo andi preuve. Toog nga naan Nabou Dash Cheikh Yérim Seck dalay appel vidéo nga fanaan ak moom, ay fen, andi woo vidéo, andi woo audio. Dior Dieye caga Paris mosoo ko gis mu cagatu. Jessica Alex Thiam tëdd na la, mosoo ko gis. Betty bu ñoom Aziz Ale Ndiaye jëkkër ji da kaa bett muy envoyé ay audio, ba léegi génnewu audio yu mu doon envoyé télé wala message amul. Kon yaa ngi dëkk ci ay sos, yaa ngi dëkk ci yàq der, te nga ne jigéen nga waroon nekk référence, waroon toog ci TikTok bi gis ñun ñu toog fii di dóor di yàq, nga war a waar nit ñi ne bu leen seetaanati Kali parce que li muy def baaxul. Mais yow yaay def lu gën a yées, yow yaay def lu gën a aram, yow yaay créer ay gang di saaga, di yëgal ay nit ñuy saaga. Waaw, nit ñooñu ñu saaga ak nit ñi nga yëgal ñu saaga, bu ñuy fayu sa kaw la ñuy fayu, yaay chef de gang bi. Man affaire team musuma ko am depuis Facebook. Nit ñi dañ may topp, Kali ubbil groupe WhatsApp, ma ne déedéet, Kali ubbil groupe, ma ne déedéet. Ba keroog rek la am ñu toog fii commencé ne dañuy def team. Bon, ma gis leen ñuy commencé ndeysaan bu ñuy live nekk 200 personnes, 300 personnes nekk ci man, jël samay photo. Ma ne lii ruslu na. Ay nit yoo xamante ni xamoo leen lu dul ci internet, ñu jékki-jékki ne la boo live guddi bi, ñoom bëccëg bi dañuy ñëw def seen soutien. Ñu bari jël seen profil, dindi seen photo, jël sama photo def. Loolu rek yëg-yëg la. Ma commencé dugg seen live. Ba ma duggee seen live, lim la njëkk wax mooy bu dee da ngeen ne man ngeen di topp, ngeen bëgg ma te Yàlla tax, bu leen fi taf benn nit du ko saaga. Vidéo yi ñu ngi fi, lii laa leen wax, barke Alxuraan. Bu leen fi taf benn nit, man ay nit ñu may taf di saaga, mais bu leen xool loolu tax ngeen di xëcc nit. Xam nga lan moo taxoon ma wax loolu? Ma ne leen bu leen fi xëcc Rox di ko taf di ko saaga, santuma ko kenn. Te pourtant mënoon naa ne comme nitu Rox yi ñu ngi may saaga, taf leen yéen it ngeen saaga leen, te bu mu leen ko waxoon dañ koy def. Ñu ne dañuy ubbi groupe WhatsApp, ma ne leen bu ngeen ubbee groupe WhatsApp, bu ngeen ubbee groupe WhatsApp, xam nga lan ngeen war a def? Mooy waxtaan fa débat, mooy ubbeeku, mooy li nga xamante ni ngeen nekk benn, dem ba xamante ci biir. Bu leen fa wax waxu nit, bu leen fa wax politique, bu leen fa laal affaire kilifa diine. Nii laa leen ko waxee kanamu ñëpp. Ba mujj bi sax am ñu ne dañuy ubbi groupe WhatsApp, ma ne bu kenn ubbeeti groupe WhatsApp. Si noonu la team bi di wàññi, di wàññi, di wàññi ba di yokk, di yokk, di yokk, ba am ñu bari commencé di woo, dindi seen photo yi ñu amoon yépp, def seen profil, def privé, commencé dugg ci xeex bi. Muy góor di jigéen di mag di ndaw. KTM bi ko jiite ak ñoom saa Touba Ak ñeneen, ñoom Kia ak ñoom Bukali ak ñoom ñëpp, bu ma limee damay juum. Dañoo dem ba nekk famille ak ñoom yaayu baayam, dem ba nekk famille te xawma leen. Ñële bu ñu ñëwee di ñu saaga, ñoom it bu ñu xëyee di leen di defanteeg ñoom. Semaine bale mu safoon sap ba ñoom dañuy mujj bàyyi seeni panel di ñëw ci panelu waa Team Kali. Ma ne leen bu kenn jógeti beneen panel di ñëw seen panel, bu leen ko yëgal. Kon team bi moo mën, moo ëpp doole, parce que ay nit yu majeur et vacciné lañu, yu xam nañuy xeexee, yu xam fu ñuy dóoree. Donc nag li ngeen gis tey mooy li ngeen gisoon tey suba. Man maa dugg live KTM, dama nelaw yeewu, ñu yónnee ma ay capture fuñ may xasee, fuñ may saaga. Lan laa def bañ may xas, bañ may saaga? Rakk Rox lañ jàpp. Mënoon naa teg musique di fecc ne gars yi ñëw leen ba ñëpp ñëw, ma ne jàpp nañu rakk Rox, mais def ma ko. Dama woo ki leen porté plainte, ne leen lan moo xew, ñëwal toog wax ko Sénégalais yi. Sénégalais bu si nekk toog fi nga nekk daal di déglu version yi. Ma may opportunité famem di famille Rox daal di dugg fii wax Sénégalais yi seede yu rafet lu ñu xamal seen doom, ku baax la, ku jullite. Ma ne ah, yàlla na ko Yàlla dimbali, yàlla na ko Yàlla génne si kaso bi. Ah, si ëllëg si ay nit ne ma li ma def waru ma ko def, commencé di ma saaga. Cucu Cissé bëgg si wut buzz, commencé di naan ay ñaari jigéen yu jote waroo si dugg ak patati pata, te moom mu dugg si bay trancé bay faral Rox. Ñu may xas di ma saaga. Ma ne leen man bu ngeen ma xasee di ma saaga, woo ngeen naar si guuxum soow, kaay leen ma jàppale leen si, kaay leen ma dimbali leen. Te sànq ba ma dégagé 23 heures ba heure bi saf na sàpp si yéen, parce que du ngeen ne Rox 11 000 personnes la amoon. Ban heure la? Bëccëg nga xam ne ñëpp a ngi connecté, mu am 11 000. Man ban heure? Guddi, ñëpp di nelaw wala wàcc liggéey wala reposé wu, ñu bàyyi seen reposé, bàyyi seen nelaw, toog fii di seetaan. Ñu nekk 15 000. Kan moo ëpp doole? Bëccëg nga xam ne ñëpp ay connecté, guddi nga xam ne ñëpp waroon noppaliku, wàcc liggéey, dallu, sangu, nelaw, fay seeni bor, surtout Europe yi. Ñu toog di seetaan ba ñu nekk 15 000 personnes. Dee tawaay ñaata chaîne YouTube ñoo ko def en direct? Plus de cinq chaînes. Ba ci yónnee nañ ma capture, ndeke ñi nga xam ne jeegu Rox yi lañu, ñoom seen bopp dañoo taal seen panel, ñu ngi ko doon def en direct ñoom it. Xanaa du loolu mooy gagné naa leen. Da ngeen gis Rox buy live, ñun ñu teg ko suñu panel di ko def en direct, da ngeen ko gis. Ñun ñu taal suñu live, ngeen jël ko def ko en direct seeni panel. Kon loolu mooy bëggu leen Rox, parce que bañ taalee suñu panel tooguñ fii di jeter fleur Rox, dañoo toog fii di dugal suñu baaraam bi si yaayam bi, di herbal ci bàmmeelam bi. Ngeen di ko def en direct, àdduna di déglu, ñii toog fi di déglu, ngeen di leen may tamit yaatal ko, ngeen partagé. Kon yéen da ngeen bëgg Rox, bëggu leen ko. Ay mbokkam nag lii lañ ko bañal, ay mbokkam lii lañ ko bañal, moo tax ñu ne ko recul. Ku ko si wax recul mu bloqué la, parce que yéen la jox nopp, yéen la jox bopp. Léegi tey lan ngeen ko mënal ci problème bi am? Kan si yéen moo dem Sénégal seeti raqam bi ci kaso bi? Kenn, kenn. Kan mooy seeti ji raqam bi? Famem mooy sonn, yeew suba teel dem tribunal wuti ji autorisation pour visite, ñooy yóbbu ndékki, heure añ jotee ñooy yóbbu añ, reer bu jotee ñooy yóbbu reer, di ko def noonu chaque jour, chaque jour. Si koo xamante ni musul teg coono boobu waa famem ak jamono nu mu naqaree, nga xam ne famille bi yëpp waroon daje toog lekk, wala moom fu muy liggéey dina fa jënd lekkam mu lekk. Ngeen teg famem tey coono boo xamante ni dañuy xëy suba teel, embouteillage, Kër Massar lañu dëkk ba Camp Pénal Liberté 6, ak dëkk bi nu mu xatee ak temps nu mu ñàkkee, ñu war a gàddu añ dang dangi Kër Massar ba Liberté 6 rang pour ñëw teg añ. Ñu nar a war dang dangi Kër Massar ba Liberté 6 pour changer ay yére, nara ñibbiwaat kër ga toog jaaxle. Yenn mbokk yi jóge ba caajaay, fay transport, def ay kilomètres, ñëw toog ci kër gi. Nijaay toog, bàjjan toog, tànta toog, ñépp toog di lan? Xale bi dugg kaso. Lan moo tax mu dugg kaso? Du xëccoo kër buñ ko jaay, kër gi baaxul.
Du enrichissement illicite, du dañ ko jàpp ak yàmba, du da doon xeex ak nit. Sëram moo nekk bitim réew, dugal ko ci ay boy de puy de. Famille bi loolu la ñuy waxtaane. Loolu la sœur di njëriñ sœur. Xanaa nit ki buñ lay dugal kaso day fekk mu jar ko. Mooy da nga doon jaay yàmba nga cóolle nga assumé, da nga doon jaay dorog nga cóolle nga assumé, da nga doon xeex ak nit parce que daf la saaga nga assumé. Waaye nga toog di jaay say jar ak say café ak say naana, police ñëw fekk la fa kërtam, jël la dugal la si oto tëj, daal di taal seen oto dem. Loolu rek gàcce la si jigéen. Police ñëw dugal la ci ginnaaw oto bi tëj, daal di yow ci kanam oto bi gër gër, ñu yaakaar ni sànn ngay dem pour jëndi greffage wala jënd ji café ak naana. Déedéet, police garde à vue. Buñ la fanaan loo commissariat, ci dër bi ngay fanaan, toilette bi nekk ci côté bi di xeeñ. Ñu yóbbu la camp pénal, nga nar a fanaanook ñoo xam ne mosoo leen gis ci kaw suuf. Kii jóge Matam, kii jóge Tamba, kii jóge Thiès, kii dafa rey doomam, kii soode jëkkër ji sotti ko dawlin bu tàng, kii nekkoon ci kër di liggéey sàcc ooru jëkkër wala jabaru jàmbur, kii xeex ba dagg nit ki lam set. Yow lan nga xamoon jaay café Touba? Xamoo loolu. Ñu bokk ak yow loolu, même chambre, même lal, yaa ko yóbbee sa sër. Ndax lan? Ndax bëgg luy neex ay faux compte. Nga ne doo yërëm sa bopp, nga ne jàmbaar nga. Continuel, jàmbaar du daw de. Continuel, xëyal suba 7 heures si suba, taalal sa live, neel dara safu la, neel sa sœur bi nekk si kaso bi yàlla na fa yàgg, neel ku génn ma nangam taan sa ndey. Ñu génnaat ngoon bi, jox ñu rendez-vous rek. Boo taalatee Kaliphone sumil sa kap, Kaliphone wutil liggéey, Kaliphone tëddal ak sa jabar, ay waxu booy de puy de. Ñun loolu ça nous dérange pas, parce que bu doon lu ñu metti la, mën nañ toog benn fan, ñaari fan duñu live, dañuy xam ne laal nga nu, mais laaloonu. Mais lu ñuy def nii, même buñ la laalul, parce que doo ku baax rox, mais laal na sa famille, parce que ñu ngi si TikTok bi te lii day des à vie. Sa yaay fi mu tëdd, parce que néew yi dañuy gis nit ñi, loolu da la ñu wax, loolu la ñu jàngal. Néew yi fu ñu tëdd dañuy gis doomu aadama yi. Sa yaay di gis lii nga koy teg, nga ne sa yaay doo ko may mu tëdd ak sa papa si tranquillité, ñu koy xëcc rek di ko ëlbati rek. Ah, continuel de, di nga ci am médaille bu rëy. Ñun moom boo yërëmul sa bopp du ñun ñoo lay yërëm. Waaw, lu Sénégalais yi di wax, man je m'en tape. Sénégalais yi joxuñu ma sama wërsëg, yoruñu sama dund, yoruñu sama dara. Te def ngeen coalition yéen ñëpp, mënu leen salaamaaleykum Kaliphone, parce que du ngeen andi audio ne play leen, déglu leen frère Kaliphone wala sœuru Kaliphone, du ngeen ko mës a am si kaw suuf ba yowmal xiyam. Déglu leen frère Kaliphone wala kii ak Kaliphone ñoo bokk yaay. Man ñi ma bokkal yaay yëpp Fuuta lañ nekk, xamuñ sax TikTok. Maanaam koo xam ne yaayam ak sama yaay ñoo bokk, ñooñu ñu ngi Fuuta, xamuñu luy TikTok. Yaa ngi dégg? Ay sama papa ak papa mu bokk baay, ñooñu ñu ngi Fuuta, xamuñu TikTok. Ñun sunu famille papa ak kii, ñun ñoo si nekk Dakar. Te ñi ma dëkkal Dalifort, amul kenn kuy dugg ci réseaux sociaux wax, parce que Kaliphone jiwu leen lu ñaaw. Ñi ma dëkkal Dalifort, ñii seen yaay dañ doon ñëw sama kër, ma fay leen facture courant, ñii seen yaay ñëw ma fay leen facture ndox, ñii ñëw ma jàppale leen mbëri bu ñuy dem bëri ji ma def sama doole, daayira taalibe cheikh bu ñuy dem Tiwaawoon ma def sama doole, taalibe muriti bu ñuy dem màggali ma def sama doole. Loolu laa sekk ak waa Dalifort. Xamuñu lu bon ci Kaliphone. Moo tax doo mës a gis nit dugg ci live woote ne man la doomu diw, Dalifort laa dëkk, Kaliphone bi ñoo ko xam ak a bon ak a yées ba yowmal xiyaam du ngeen ko am, parce que Dalifort quartier bu gàtt la, ñun ñëpp xamante, ñun ñëpp xamante. Sunu papa yi ñoo doon ànd, sunu yaay di ànd, ba ñoom ñun ak ñoom ñuy ànd bokk benn école foo xam ne ay école baraak la woon, ñu doon souffrir doo ñun ñëpp ca galère ba ca góob la ba. Léegi alhamdulilahi rabbil alamin, Dalifort tey gën a cher si kër si Dakar presque. Ñun dañoo suude suñu biir. Te it Dalifort defuma fa lu ñaaw, musuma fa tux cigarette, musuma fa màndi, musuma fa tux yàmba, police musuma fa mënate na yaa dugg kër sàngam sàcc, kaay yaa sàcc brique sàngam, amul. Waa Dalifort ñu ngi may dégg, sama loxo ci kaw.
Cigarette bu 25 francs, musuma ko teg sama tuñ gi. Baar am na Dalifort, waaye waa Dalifort xam nañu doomu ñan ñoo doon dem ci baar yi ba police di leen ramasse. Waa Dalifort xam nañu doomu ñan la police doon monote naan yàmbaa lañ leen fekkee. Fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee. Waa Dalifort xam nañu ñan lañ doon jékki-jékki ne famille bi ñoo doon dem Mariste di agressé yore paaka. Kaliphone ngi nii ginnaaw bandang. Kon man amul ku dëkk Dalifort ku mën a wax ci man. Ku dëkk feneen nag mënul wax ci Kali. Ku dëkk Tamba wala Jululu wala Ziguinchor wala feneen mënul wax ci Kali, parce que xamuñu Kali, xamuñu Kali. Te sama famille du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent dañuy dugg live. Sama sœur bi nekk Amérique di ko sàll audio na fi, magum jëmm la, mooy sunu taawu kër, sant ma gërëm ma. Sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay mu ngi Amérique di Pape Sall, moom it muy taaw bu góor, audio na fi, sant na ma gërëm na la. Siley Sall, Siley Sall mu ngi fii France, ñoo bokk ndey ak baay, yàgg na dugg fii wala sax di dugg yeneeni live di ma sant di ma gërëm di wax sax damay defal ba defal seeni ay jabar. Sama grande sœur Khady Sall mu ngi fi Paris, nee na Kaliphone amul kooku gën ëpp xol bu rafet suñu biir kër. Kon ñooñu xam nga ne du ñooñu ngeen di woo pour ñu naan Kaliphone ku bon la, parce que xamuñu lu bon ci Kaliphone. Xamuñu lu bon, kon vous êtes mal barré. Xamuñu. Sama enfance yëpp Dalifort laa ko defee. Man mosuma dëkk Kër Mbay Fall, mosuma dëkk Pikine, mosuma dëkk Caaroy, mosuma dëkk Yëmbal, mosuma fanaani kër jàmbur. Sunu kër fi ma juddoo, yaroo, màggee Dalifort, falaa juddoo, falaa def sama carrière yëpp, ba léegi falaa dëkk. Kon nit du ñëw comme ni ko kii woowe sànq, am na numéro bu woote Espagne ne man ak ñoom rok suñu dëkkoon mooy ba ñu luwee xawma fan Pikine. Ñun mosuñoo luwee, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun ak suñu famille rek ñoo mës a dëkk. Ñun sax ay jamono ñoo luwe woon ay joolaa, mais léegi bon dëkk ji nañ feneen. Donc sant sama borom. Nit du woote ne allo Géejawaay ñoom Kaliphone ñu nag ñoom ñoo dëkkoon premier étage, deuxième étage amut. Nit du woote ne Tëngéej ñoo dëkkoon amut. Dalifort lañu juddoo, fa la ñu yaroo. Sama famille yëpp Fass la ñu juddoo, man maa juddoo Dalifort 81 si lañ ñëw Dalifort, ba tey jii fa lañ dëkk, muy 40 et quelques années. Kenn mënul ne lii lu ñaaw lii. Donc nag nekk leen nit. Doom bu baax mënu leen ko yàq. Tuuti ngeen si bu ma doon yàq, Yàlla may njëkk yàq. Ba ma toogee Sénégal ngeen ubbi seen gàtt yi yéen ñëpp, des milliers de personnes naan Kaliphone dootul teg tànkam Europe, ak ngeen bëri woon. Coow li ne kur ba ci cucu Cissé bi di def vidéo naan man de maa ngi dem, moom mënul dem. Site internet yi di ko bind naan Kaliphone Sall dañ ko téye Sénégal. Ñii ñëpp ngeen di koy revue de presse di wax rek. Deetawaay ñu jékki-jékki naan Kaliphone violé na benn xale bu jigéen, ñoom Ousmane Tounkara live naan métis la, daf ko dugal ci appartement, ñee naan waaw, ba mu finalee ñëpp wax nañu oto lañ nekkoon. Certificat médical génne na Kaliphone Sall jàmm rek. Gendarmerie ko wax ak médecin, ñu juge ma si des magistrats yu qualifié ak procureur yi qualifié tribunal, jigéen moo yoroon dossier bi. Ñu xam Kaliphone deful dara, dañ ko bëggoon yàq te Yàlla mënu ko seetaan. Wut ngeen fu ne pour yàq deru Kaliphone. Am ñu doon wax sax Adji Thiaré mu ngi France, bu Kaliphone ñëwee collecte plainte collective France. Def naa fi ñaata yoon, plus de 2 ans. Ana plainte ba fu mu toll? Loo xam ne Sénégal la xewoon, ñaari doomu sénégalais, tribunal bu Sénégal àtte yenn naa fekk waaw waaw association France Adji Thiaré dañuy àttewaat dossier bi, ay waxu dof. Mënu leen am ci Kaliphone salaamaaleykum. Te Kaliphone ku mu bëgg am ci yéen am ko. Makooy bii di seen góor di wane gentleman, ba mu ñëwee dugg ci combat bi tey mu ngi na lay yóbbu naa ko ardo buy live léegi mënul am 1000 personnes yu taxaw à la barre. Te day wut ay animation, wut ay lumière am, wut yu kenn xamut. Ñu nekkoon ci yooyu, suñu téléphone la ñuy teg rek, sol suñu tiset, ñëw ne nii 5000, 10 000 personnes taxaw. Kon ñoo mën, ñoo ëpp doole. Bañ bañ bëgg du yéen, yéen a ma mën a génne réseaux sociaux. Yéen yéen a am problème réseaux sociaux, mais pas man, parce que damaa xam réseaux sociaux. Sama compte yi bu ngeen mënoon tëbal ngeen ko bu yàgg, signalé ngeen côté bu ne. Mais bu ma ubbee compte bu bees sax nit ñi abonné ci. Makooy ba mu fi toogee di jaay jomba ñaaw, yaayam lañu andi woon leen ne que même chaise bu muy toog daf koy àbb.
Sëram bu mu bokkal mu ngi fële di jaay ndox bu sedd ci station bi. Frère am bu mbokk ak yaay feebar na fi ba sonn, ordonnance mu ne yónneewul ba kooku noonu la deewee. Yaayam mu ngi fële kër famille, néeg bu xat, matelas bu jeex lay tëdd. Bu songuloon Kali loolu du feeñ, te pourtant loolu feeñ na ba waa Medina woote fii ñaan ndimbal ne Kali dimbali ñu rek bul taf meer bi. Waa Medina ma ñaan, man damay indi preuve. Suturaam xaaweeku na, lu xaawi suturaam Kaliphone la songu. Cucu Cissé toogoon di yàq Kaliphone ci internet bi di ko fenal ay laal nga laal nga laal nga. Ma ne ko ah laal naa laal naa, andi woo audio, andi woo vidéo, andi woo slip. Léegi nag comme laal problème la si dëkk bi, xaaral ma andi la say tuunu neen, xaaral ma andi la say tuunu neen. Ok, xaaral ma andi la say tuunu neen. Kooku ma tegee ko nare muy Cucu Cissé. Loolu la mënul digérer ba yomal xiyaam. Mooy cucu yeeg ween yi, weeni rëy yi, weenu góor Yàlla. Alléluia. Voilà, ñu continuer. Ba tey jii Rox nga yàgg chaque jour nga saaga ba keroog benn maire jékki-jékki dugg sa live di fen naan Kaliphone jafaram bi nekk Sénégal tàggoo nañu ba keneen takku ko. Rox ne ah bon, tàggoo nañu ba keneen takk na ko. Maire bi ne wallaahi keneen takk na ko. Ma ne ko waaw, sama jabar kañ lañu fase ba keneen takk ko te yëguma ko. Maire bi ne Kaliphone fu mu ne nii kër xaritam la nekk, jabaram nekk France génnee na ko kër gi, kër xaritam la nekk. Ah bon? Rox ne ah bon, looy wax nii? Non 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 non, looy wax nii? Jabaram bi daf ko génne kër xaritam. Maire bi ne wallaay, gars yi di kontaan. Ma woo Sénégal, ma ne ko yow kañ nga am jëkkër? Kooku ne jëkkër yéegu ma ko foo. Ma ne ko foo nekk? Mu ne maa ngi nii sàll ngaari seen biir kër. Ma ne ko kon xam nga fen ngeen. Sama jabar bi nekk fii, ma ne ko madame donne-moi boisson, mu yëkkati boisson jox ma. Waaye léegi après loolu ngeen taxaw naan wey Kaliphone dañ ko kii ba mu andi ay jabaram. Mais da ngeen ma doon bëgg dulloo, ma wan leen ni fen ngeen. Am beneen maire bu toog mu ne Kaliphone du wax ak magam yi. Ma woo Souley Sall ba dee jotuma ko, Khady Sall jotuma ko si fajar bi. Après ñoom ñu woote, ñu dugg fi en direct. Ma ne ko ana maire ba fenoo? Ma fen loo leen. Te pourtant boobu live Rox la dugg ne Kaliphone du wax ak magam yi. Ma ne ah mag yi kaay leen seede bokk, da ngeen di wax ak man wala waxu leen ak man? Gaa yi dugg fii, ñëpp seen xol sedd si Kali. Rox su léegi yow sa famille ñu ngi wax ak yow, taalal sa live sa famille dugg, doo leen teg gàcce bii ba sa grande sœur audio bee ngi nii seen taawu kër moo ko waxal boppam. Mu ne teg nga leen coono, teg nga leen musiba. Tey nga ñëw nga naan maa ngi wax ak samay nijaay, maa ngi wax ak samay sœur. C'est très facile, andil preuve yi, tegal seen audio, tegal sa audio sœur bi ak sa nijaay yi, dugal leen sa live. Du da nga ne woon kii nekk France que bokk leen dara. Ileer bi nga waxoon la la dugal patti pata, tey mu dugaat ci live bi. Après nga raakaaju taal live di naan mënuma la jaxase kooku. Du yaa ne du sa mbokk, du sa famille. Kon léegi nangu nga sa mbokk nga. Sa famille nee nañu dangaa am problème ak kii ñu tëj presque un an waxu leen, nga weddi. Tey yow en personne yaa avoué devant tout le monde nga ne kaay leen ma wax leen, man ak sama sœur bi un an waxuñu. Am na ñoo xam ne mënuñu mere seen sœur 2 jours, mag ak raq nag mun nañu jote, mais du passé ñaari fan. Mais un an ba pare nga ne yaa baax. Ah sa yaay Coro Faal kontaanul si yow de. Ah ak Père Bass, Père Bass, ah Père Bass bégul si yow de. Kon xoola bul arrière de. Yow yaay borom galon yu baax yi, yaay borom maqdoom yi, yaay terrassé ñoom Kaliphone. Àndal ak sa groupe, sa team, seen yéen ñëpp mënu leen terrassé Kaliphone. Man je suis fort sur les réseaux sociaux, gisuma lu may déstabiliser ces réseaux sociaux parce que xam naa ñi may waxal, xam naa ñi may communiquer, xam naa ñi nekk sama entourage. Magum jëmm laa, je suis pas né 2000 ou 2002. At bi ma juddu ngaa ko juddu si. Man dam leen ne rek teg leen sama audio. Man lim leen laaj méttiwul de, teg leen sama audio laa laaj Ahmed Cissé. Ahmed Cissé, Cucu Cissé ba léegi tegagul audio Kaliphone. Fu ngeen di déggee Kaliphone muy wax wala benn xale bu jigéen bu dëggu fu ko Kaliphone di audio yi di ko wax, ba léegi amul. Ba mu toogee fii ne doxaan naa lesbienne, ma ne ko génneel audio wala capture, ba léegi génnewul.
Mu dem jëli ji Soda Samb. Ma ne ko na Soda Samb génnee audio. Fu Soda Samb toll si audio yi génneen? Dama leen di laaj, man seetaanuma Soda Samb, mais yéen ñi nekk si TikTok yi di dagg, Soda Samb génnee na audio wala écrit? Te pourtant fii ngeen pokkeeru woon, waaw, Soda Samb moom bu si duggee léegi guerre bi jeex. Man maa audio Soda Samb, ma ne ko Soda Samb, na nga def, yaa ngi ci jàmm, ngir Yàlla ak yonent bi, lépp loo yor ci Kaliphone génneel. Xanaa kooku gën bëgg Soda Samb génne fi ngeen wéqoon kon baaxul. Te Cuucu Cissé toog fii di ko duulal sama nit yëpp ne nii Kaliphone, Cuucu Cissé nee na Soda Samb nii kana. Ma ne leen waxuma vidéo de, mais audio sax amu ko ci Kaliphone bay wax waxu vidéo. Ñaata semaine la def léegi? Léegi mu def weer. Génne nañ écrit wala audio, nañ génne. Dama leen tëkku devant des milliers de Sénégalais. Man xam naa sama bopp. Rox ba muy may audio ay temps, ma koy audio, mu may audio, am na samay audio, na teg audio yi mu xool li ma ko ci doon wax. Mooy bàyyi live ton si ngay rek, xamal sa bopp, respectel sa bopp, sa faux compte yi buñ la jay. Loolu laa ko doon wax. Mooy li may wax tey si réseaux sociaux yi. Man du ma jëw doomu aadama. Li ma la bëgg wax ci suuf, dama la koy wax ci suuf wala wax la ko ci kaw. Na Rox su teg audio yi. Donc nekk leen nit, nekk leen nit, waaw.